Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangub sang yi, ñu ngi yeesal sunu njébbal ci sunu sëriñ, sunu xalifa, muy Alaaji Fallu Mbàkke. Yal na Yàlla koy leeram te taas ñu ci barkeem. Bu ma nuyoo ñépp, maa ngi nuyu sama doom Xalifa Sall. Man sama xel dafa dal ndax Waalo rekk a nekk sama gannaaw. Xalifa Sall, jël naa nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxo leader yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ne alhamdulillahi rabbil alamina. Wolof Njaay dafa wax ne ki amul fu mu fanaan ak ki ragal a tëdd biti, tëj leen néeg bi du nu boole. Loolu moo boole Wallu ak Yewwi. Réew mi lañu bëgg sauver, réew mi lañu bëgg. Naka jekk Wallu ci loolu lay dox, naka jekk Yewwi ci loolu lay dox. Ñu ne nañu ànd dégg waxu conseil yu dëkk bi, réew mi, sénégalais yi ba ànd. Dañuy ñaan yal nañu Yàlla may ndam. Ma di leen andil nag ki tax ma gën ku ma war te gëm gën, muy son excellence le président Abdoulaye Wade, le président des cœurs et des esprits. Man di leen nuyoo kan? Le président disponible, le président borom wërsëg wi, le président borom jàmm ji, le président borom réalisation yi, le président ki mu ñël Sénégal yépp, fonk ñépp. Maa ngi leen andil nuyoom ak nuyoo le candidat Karim Meïssa Wade. Ma wax ni dama leen di laaj waa Sénégal, dama leen di laaj waa Sénégal, Karim Wade, dama leen di laaj, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Ci laa jëm. Sama doom, wallaay sama doom. Ah, waaw, déglu leen ma tuuti. Dama ni wax leen ñu noppi bokk.
Gars yi ñu déglu, mais ko mu àggali allocution am.
Dama ne Barthélémy Dias, sama doom, may sa bàjjan, maa ngi lay nuyu. Gaynde du jër xar, gaynde gaynde lay jur. Waaw, ma wax ni ñi nga xam ne ñoom dañ leen a jàpp, ñu def ay multiplication de billets, ñi nga xam ne ñoom dañ leen a jàpp, ñu doon ay député di jaay passeport, ñu bàyyi leen ñu doxi seeni soxla, supposé mal acquis, li nga yor foo ko jële, ñu jël la tëj la 3 at, exilé la nga dem. Ma di leen laaj, est-ce qu'il y a la démocratie dans ce pays? Su ma jógee ci loolu, dama ne réew mi xiif na, réew mi ñàkk na, réew mi sonn na, réew mi tàyyi na. Solution bi daga ngi nii. Voilà la solution. On ne peut pas aller dans des élections sans Yewwi, c'est pas possible, kenn du ko nangu. Dama ni Samba nu mu tudd sax, Nagasaki, Nagasaki dafa tiit, parce que lii ku ko gis ci sa réew, gis ko ci sa jeunesse, gis ko ci jigéen ñu déterminé yi, ah, boo tëddee nelawal, ah, sa gannaaw du bandang de. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, 20 litres huile 7000, kenn mosu koo gis ci Sénégal guléet. Dama ne wax dëgg Yàlla, saaku ceeb 4600 mosul am Sénégal guléet. Dama ne kilo yàpp 4500 mosul am Sénégal guléet. Dama ne kilo dibi 8000 francs mosul am Sénégal guléet. Dama ne ndox mi seer na te kenn gisu ko, courant bi seer na te kenn gisu ko. La solution est là avec Wallu et Yewwi. Nous allons gagner les élections, def cohabitation, dëkk ak Macky Sall, wax ko dëgg, mu abal ñu réew mi. La jeunesse est là. Est-ce que vous travaillez? Ay maîtrisards ñoo xam ne ñi tubaar fakàlla sont des diplômés, seen yaay di jaay seeni yére di jënd kaye, seen baay yi jaay seeni yére di jënd kaye. Nga yor sa doom ba mu màgg, nga bàyyi ko muy jaayi dàll. Est-ce que lii amoon na jamonoy Ablaye Wade wala Abdou Diouf? Xoolal, maa ngi dem te ñëw, su ma dellu see mu gën fee neex.
Maa ngi dem te ñëw, bu ma dellu see mu gën fee neex. Wasalaam, wasalaam.
Merci. Merci Maman Woré Sarr. Force à l'intercoalition Wallu et Yewwi Askan Wi. Gars yi, Macky Sall nelawatul ndax li mu gis ci place de l'Obélisque. Dañuy continuer kàddu yi. Dafa am ku may jox kàddu. Kooku Sénégal ñëpp xam nañ ko. Amul layam layam mi. Amul layam layam mi. Damay jox. Oh. Dafa dagg. Dafa dagg. Animation ñële. Un, un. Un, un.